Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura ak tawfiq bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñu ngi koy ñaanal mbooleem jullit boo xam ne bañoo ku la ñaanal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dama koy wax ngir nga xam ni am na ñu woote ak njullit, ñu di leen wax ay wahabiyuun. Ñoom duñu ñaan dara Yàlla pour mu may leen ko ci darajey sayyiduna Muhammad, bal dañ ko sax faf araamal, dañ ko faf sax araamal. Kon ñaan gi maa ngi koy ñaanal jullit ñi nga xam ne ñoom d'accord nañ, nangu nañ daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nangu nañ tedd ga mu tedd fa boroomam, ba Yàlla dana maye may yoo xam ne kam koy may daf ko koy may ci barke yonent bi, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi gëm loolu maa ngi leen di ñaanal suturas àdduna ak suturas alaxira, wér gi yaram ak xol bu dal ngir zikar. Maa ngi leen koy ñaanal bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu damay ñëw di indiwaat ay leeral yoo xam ne raddu la waaye dars la, dars la, raddu la waaye dars la ci ngóor si ñuy wax Modou Lamine Diop. Defe naa jamono yële am na ay ruduut yuñ jëmale woon ci moom. Ruduut yooye sax jàjji na ko nag, wax dëgg Yàlla, ndax léegi buy liir nusuus yi mi ngi teeylu. Waaw, mi ngi teeylu, ndax booba da doon jaxase rek, waaye léegi mi ngi teeylu. Upp baax na ci laax bu tàng. Waaye loolu yëpp pour nga xam ni rek wahabiyuuna yi daanaka laafu yoo wuñ dagg ca digg ba moo leen ëpp poids. Léegi nag mu ñëw tey ne yeey dafay indi li ñuy tudde awjuhu tashabuh bayna tashayyu wa tasawuf. Nee na daal ak tasawuf ak tashayyu, maanaam nekk ab suufi di ko dund ak nekk ab chii'i di ko dund, dañoo am yuñ nuroo. Waaw, mu indi ay misaalam daal di niroole, daal ne gis nga boo demee ci chii'i yi ñoom dañoo gëm nangam ak i nangam, soo ñëwee ci tasawuf ñoom itam dañoo gëm nangam ak i nangam, di niroole. Te fekk li arab yi di léeb ne ramat ni bidaiha wan sallat, loolu mooy li ci am. Mooy moom kat mi ngi may jiiñ jàngoroom, yor jàngoro ba noppi di ko jiiñ keneen. Li maanaam aqidatu taqiya bi nga xam ne chia yi am nañ ko, bu amee keneen maanaam leneen luñ koy nuróoleel ci kuréel yi askanoo ci lislaam, wahabiyuna yi lay doon, ñoom ñooy def loolu nëbb ci. Te ñoom xam nga nëbb gi ñuy nëbb sax nëbbu ku gàtt xel la, nëbbu mbët nga xam ne bu dugalee bopp bi rek commencé xor, defe ne raw na te yaramam lépp duggagul. Wahabi yu ne ñoom noonu la ñuy def. Ndax tey boo demee ci minhaju sunna nabawiya bi nga xam ne seen sëriñ biñ gën a fonk gën koo naw tudde ko cheikhul islam muy Ibnu Taymiya, boo demee ca téere booba, maanaam boo demee ci téere boobu da nga fekk ne juróom-ñeenti mujallad la. Juróom-ñeenti mujallad yooyu bi ma wàññee page yi matoon na 5000 page ak nangam. Mais tey loola ñoom tahzib nañ ko di ko ixtisaar. Te at tahzib wala ixtisaar li muy firi ci wahabiyuna yi mooy lu la ci neexul dindil, ñuy dindi di wàññi di dindi di wàññi ba léegi téere bi juróom-ñeenti xaaj la woon, léegi benn mujallad la, benn kese. 500 page la woon ak nangam, 5000 page la woon ak nangam, léegi 500 page la ak 44, 544 page. Waa léegi kii def lii nga xam ne am na lu muy nëbb ci li sëriñam bind.
Kooku moo lay jiiñ ne la yow da ngaa am aqidatu taqiya comme ni ko chia yi amee, yow li nga gëm da nga koy nëbbu. Léegi dañ leen di laaj ñoom la Ibnu Taymiya bind ba mu jaral leen ñu di ko dindi di ko wàcc, dañ koo gëmul wala déet? Su fekkee gëmuñu ko nan taxaw wax ko. Su fekkee gëm nañ ko, lan moo tax ñu koy dindi ci téere bi? Nañ ko ci bàyyi. Ku ñëw ku jàng gis ko, bu koy gëm mu gëm ko, bu ko gëmul mu bàyyi. Léegi yow naka ngay amee jàngoro ba noppi jàngoro jooju nga di ko jiiñ keneen? Waaw, ne sama jàngoro jii de man daluma, duma borom, diwoy borom. Loolu gàtt xel la. Boo demee ci Madaariju Salikin, nga xam ne seen ñaareelu sëriñ ko bind, ki topp ci Ibnu Taymiya mooy Ibnul Qayyim, te sax kooku moo tane Ibnu Taymiya. Boo demee ci Madaariju Salikin moom itam dañ ko tahdib, wàññi ko moom itam, yeleen ca neexul yëpp ñu génnee ko. Nga dem ci Zadul Maad encore bu Ibnul Qayyim, moom itam dañ ko ixtisaar, yeleen ca neexul yëpp ñu génnee ko. Léegi nag ak loolu ñu def yëpp, ñoom nee na ñun suufiya yi ñun ñooy def loolu, ñun ñooy nëbb sunu aqida, ñun ñooy nëbb sunuy pas-pas nangam nangam, ñun ñoo koy def, mais ñoom duñ ko def. Neen daal ñun ñoo nuróole chia yi, ñun ñoo nuroog ñoom loolu. Ana kan ngay dajeel ci suufiya yi ak fu mu mën a bokk ci tasawuf, lu dul ne day fësal fa mu bokk bu baax a baax, di wane ne fii la bokk. Wahabi yu ne rek ngay gis ñu dem ci mbooloo yi, ndaje famille yeeg yu demee noonu, bu ñu ñëwee di làq, di xool nu ñu corrompre nit ñi ci suuf, di mu di leen jaral ñu di leen jënd ci xaalis sax. Waaye fan nga gisagun kenn ku askanoo ci tasawuf ba noppi di def loolu, ak fu mu mën a bokk nag, foo gisagun ku koy def? Kon làqatu bi ak raaxaloo bi ci biir nit ñi ngir wut place, loolu wahabi yu ne yi ñoo koy def, mais chia yi defuñu loolu, astaghfirullah, suufiya yi defuñu loolu. Kon ñoom la ñu nuróoleeg chia, comme bëgguñu chia, ñoom la ñu nuróoleeg chia, dañuy wax loolu tasawuf moo ko nuróoleeg chia. Bu tomb boobu leeree ma jàll incha allah. Li yéeme foofu, chia yi ñoom bu ñuy def taqiya, ñoom danañ ko def bi uslubin zaki, maanaam danañ ko def boole kooku xereñ. Li leen wahabi yu ne yi nuruwul nag mooy wahabi yu ne yi ñoom ay dof lañ. Maanaam yow téere buñ bind ba nit ñi am ko, mu nekk ci marché bi, nit ñi jënd ko am ko di ko jàng, nga dem ba mu am ay at ngay door a seetlu ne ah lii ak lii kat warul woon a nekk ci sama téere sëriñ bi, nga ne xaaral ma dindi ko. Yow boo ko dindee itam téere bi am na ñu ko am ba noppi. Loolu ñu def téere Ibnu Taymiya boobu, noonu la ñu def Majmuul Fatawa bu Muhammad ibn Abdul Wahab, ndax defar nañ ko ba séddale ko ci marché bi, di ko maye nit ñi di ko am, ku nekk am ko. Ñu wëlbati ko door a yëg ne am na lu ca nekk loo xam ne arrangé wul seen daawa, ñu dajalewaat te lañ mën a dajale, daal di koy tahzib. Waa léegi loolu moom ba noppi, yow li ñu tahzib xanaa dañ koy nëbb. Léegi di nëbb lu ne fàng, maanaam di muur jant bi ci tame. Ñoom li ñuy def noonu la nuru. Benn waay boo xam ne rek jant bi génn na, muy bañ ko ko séen, mu di ko muure tame wala ak sendal. Waaw, di muur jant bi ci sendal, loolu du sotti. Ñoom loolu la ñuy def. Li tax ma wax loolu mooy comme ñoom seen sëriñ bind na ba noppi, te mbind mi tas na, nit ñi am nañ téere yi, jàng nañ ko ba noppi, ñoom ñuy door a yëg ne lii warul woon a génn, ñu dabaatal nag bindaat téere ba ya ñu bëggul ñu génne ko ca, def ko Zadul Maad, def ko Madaariju Salikin, def ko Minhaju Sunna bu Ibnu Taymiya, def ko Fatawa Muhammad ibn Abdul Wahab. Loolu bu ñu ko defee, fekk nit ñi ñoom gis li ñuy bañ nit ñi gis ko, gis nañ ko ba noppi. Léegi ñoom buñ ko ixtisaaree lu muy jëriñ? Ndax day tax ña gisoon lee dootuñu ko gisati? Loolu moo tax ñoom loolu lii ñu lay jiiñ ne chia yi, suufiya yi dañoo nuroog chia yi ci pas-pas, loolu seen jikko la ñoom. Waaye nag ramat ni bidaiha wan sallat, loolu arab yi lépp jiiñ na ma ay jàngoroom, rocceeku taxaw fële.
Mais jàngoro mënoo koo jiiñ nit bam dal ko. Bu fekkee jàngoro ji ci yow la nekk, nga wëlbati ko di ko jiiñ keneen, te jàngoro ji ci yow la nekk, du tax jàngoro ji nekk ci moom. Ba léegi jàngoro ji day continuer di nekk ci yow. Waaw. Bokk na ci yi nga xam ne Modou Lamine Diop wax na ko. Xam naa ne moom damaa jàpp ne bu doon banu fen am na benn ban boo xam ne banu fen la, damay wax ne ci lañu tabaxe jëmmi Modou Lamine Diop ji. Waaw, bu doon am na, ndax damaa jàpp ne lépp mënul nekk ak ñàkk a dégg. Waaw, lépp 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 damaa jàpp ne mënul nekk ak ñàkk a dégg. Mën a fen itam ci la bokk. Bokk na ci fen yooyu mu fen, mu wax ne boo demee ci tijaan yi, ñoom dañuy tudde Cheikh Tidiane Chérif xaatimul awliya, te pourtant kat ñoom nee nañ seen sëriñ mooy cheikhul islam. Mas naa ko wax benn wahabi, mu ne fan nga teg ne Cheikh Tidiane Chérif mooy xaatimul awliya? Ma ne ko yow fan nga teg ne Muhammad, fan nga teg ne Ibnu Taymiya mooy cheikhul islam? Mu ne yaa ci di ma xool, mu ne yaa ci di ma xool. Mais nee na liñ jublu ci xaatimul awliya mooy waliyu dootul am gannaaw cheikh. Nee na loolu mooy gëm-gëmu tijaan yi. Def naa looloo tim aw njombe la moom itam ci njombeem yu bari yooyu, ndax Sayyidina Cheikh radiallahu anhu dafa wax ci charte tariqa bi ne fa azimu xurmata al awliyaa al axyaai wal amwaat, te mi ngi wax ak ay njabootam yépp ne na ngeen màggal wormay awliyaa yi, ñiy dund ak ñi faatu. Xam nga ki ne la ñiy dund ak ñi faatu néew la, man sama gannaaw ab wali yu dootul am. Léegi nag waa ji xam na ne li muy wax du noonu, mais danaan ñoom sax duñ ko firee noonu. Waaw, comme ñun duñ ko firee noonu, lu tax moom mu koy firee noonu? Nan ay arab yu leer lañ wax, du ay chinois, du dara. Loolu yëpp da koy naxe ki nga xam ne jàngul, da koy naxe ki jàngul. Su ko defee mu mel ne dañoo moom li mu wax moom lañ wax, fekk li mu wax du dëgg, amul. Léegi nag waxtu wu indee ñan ñoo bind wax ne ñoom ñooy xaatimul awliya, waxtu wu ko indee danaa ko tontu ci loolu, parce que foofu dama cee laal rek. Mais bu indee ñi ko bind wax ne ñoom ñooy xaatimul awliya, bis bu indee ñooñu rek, bu soobee Yàlla danaa ci indi ay leeral yoo xam ne doy na sëkk, ndax xam naa ne moom mii di wax xamul tus ci mbiru xaatimul awliya wala xaatamul awliya, ñaar yëpp danañ ko wax. Waaw, kon su waxee ne fa azimu xurmata al awliya al axyaai wal amwaat, fa inna man azama xurmatahum azama allahu xurmatahu, wa man ahanahum adallahu allahu wa gadiba alayhi. Kooku day wane ni Sayyidina Cheikh waxul ne ab waliyu dootul am gannaawam. Waaw, loolu waxu ko. Dégg nga, mu ne kon fa azimu xurmatal awliya, na ngeen màggal wormay waliyu yi yépp, al ahyaai wal amwaat, waliyu yi dund ak yi faatu ba noppi. Mu ne ku màggal seen worma, Yàlla màggal sa worma. Mu ne waaye ku leen doye dal, Yàlla toroxal la, sànji la. Loolu la wax. Waaw, fa inna man azzama xurmatahum azzama allahu xurmatahu. Mu ne ku màggal seen worma, Yàlla màggal sa worma. Comme suufiya yi, loolu dafa bokk ci liñ leen di yar, mooy ñu màggal awliyaullahi subhanahu wa taala. Waaye wa man ahanahum, ku leen toroxal, comme wahabiyuna yi, azallahu llahu wa gadiba alayhi, Yàlla dana ko toroxal. Wa man ahanahum, ku leen doyadal, azallahu llahu, Yàlla dana ko toroxal, wa gadiba alayhi, ba noppi sànji ko. Loolu ab charte la boo xam ne dañ koy jëfandikoo. Moo tax bul noonu waliyu, bu koy ñaawal, bu koy doyadal, ndax waayu Yàlla la lee mu sànni law sànni. Ñun loolu lañ ñu jàngal. Gannaaw loolu nag, bala may ñëw ci weneen sos wi mu sosaat, te mooy nee na chia yi ñoom dañuy wax ne seen xawma lan yi ñoo gën a kawe yonent yi, xawma lan ak lan, loolu concerné wu ma. Mu ne suufiya yi ñoom itam seen waliyu yi dañoo wax ne wilaaya moo ëpp dara, moo ëpp dayo ak yonant. Seen waliyu yi sax ñoo ëpp, ñoo gën yonante yi.
Ba wax ne Xadir sax moo gën yonent Yàlla Muusa alayhim assalaam. Loolu balaa ma ciy ñëw pour wane ne loolu aw sos la mu wax amul. Bul dégg rek mu naan la lii mi ngi ci seen téere yi, naka génne loolu fu mu nekk ci téere yi. Léegi naka génnee ne waxuma naan boo demee fii ubbi woon naa ko fii, dugaloon naa page bi keroog, waxoon naa leen ko samedi bële, waxoon naa ko, kenn waxul loolu. Na wax page bi ban page la ba noppi jàng nas bi nga xam ne ci la suuf yi jàngalee ne seen awliya yi ñoo gën yonante yi, loolu fan la nekk. Ak di wax ne Xadir moo gën yonante Yàlla Muusa, looloo tim fan la nekk. Ñan ñoo jàpp ne Xadir moo gën yonente Yàlla Muusa ak fuñ ko bind? Léegi il faut mu wax ñan la, waaye loolu du doy, il faut mu wax fuñ ko bind. Su mënula wax fuñ ko bind, na xam ne day fen. Te inna Allaha yaktubul kadiba wal kudayba, waaw, Yàlla du xeeb aw fen, fen wu mag ak wu ndaw a ci yam yépp lay bind, te bu mu ci mën a doon bàkkaar la. Te poñet yi ñooy taal ngàññ yi. Da ngay fen fen wu ndaw, defe na fen wi garaawul, nga fen weneen teg ci wet gi, defe na garaawul, fen weneen teg ci, bu yàggee muy aw sayu mag. Te aw sayu fen ñu yen la ko, kooku musiba la. Kon su waxee ne suufiya yi dañuy maanaam Xadir moo moom lañ wax ne moo gën yonente Yàlla Muusa, loolu war naa wax fuñ ko bind. Loolu waa ji war naa wax fan, Modou Lamine Diop war naa wax loolu fuñ ko bind. Su fekkee mënula wax fu ñu ko bind, kon day sos. Na xam ne li ñu enregistré ci boppam bi mu mel ne benn bande buy tari noonu rek, na xam ne moom day sos, day fen. Ñi ko def ci boppam itam ñooñu dañuy sos, ñooñu dañuy fen. Kon loolu amul, loolu amul. Li ñu xam ci tasawuf danaa ci indi tey ñetti taarif wala bokk ñetti tawdix. Benn bi Cheikh Ahmad Bamba moo ko wax, beneen bi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moo ko wax, bi ci des Sayyid El Hadji Malick Sy radiallahu anhum jamian moo ko wax. Bu dee bu Cheikh Ahmad Bamba li mu wax, dafa wax ne, te loolu waxu Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani la, dafa wax ne qad nassa cheikhuna sharifu al jiili laa zaala za ridan wa za tabjili inna tasawufa ala bunyaani arkaanuha mabnaahu ala thamaani saxal xalili wa rida isxaaqa wa sabru ayuba alladi qad faaqa, wala boog saxal xalili wa rida isxaaqa wa sabri ayuba alladi qad faaqa. Isharatun li zakariya kaza gurbatu yaxya suufu muusa almuxtada siyaxatu bnu maryamin wa faqru sayidina almuxtaari wa huwa albarru faltasal alaalima waxdu almuttabic li sunnati almuxtaari xayri man tubic sayidina xabibina Muhammadin salla alayhi rabbuhu fi abadi wa huwa alladi yadulluka addahra ala taacati rabbika binahjin ictala kama yakunu laka za taxdiri min ittibaaci almaakiri algaruuri. Waaye loolu wahabi bi day lànk ne loolu du fi nekk tasawuf. Moom ñoom liñ wax, ñoom liñ seeni taarif yi bopp ak seeni prix bopp ak seen bëgg-bëgg bopp, ñoom loolu mooy nekk tasawuf. Cheikh Ahmad Bamba dafa wax radiallahu anhu ni ne Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani day nee na tasawuf ci juróom-ñetti ponk yi lañ ko tabax. Nee na dañ lay yar ci tabek yonent Yàlla Ibrahima al Khalil, yar la ci nanguk yonent Yàlla Ishaq, yar la ci muñuk yonent Yàlla Ayub, yar la ci junjub yonent Yàlla Zakariya, yar la ci tumuranket yonent Yàlla Yaxya, yar la ci toroxluk yonent Yàlla Muusa, yar la ci waruk yonent Yàlla Isa, yar la ci doylu ak ñàkkuk yonent Yàlla Muhammad, faqr ga mu nekkee woon. Loolu ku jàng siira xam na ko, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na tasawuf, te loolu lenn lu ci nekk liggéeyu boppam la, du lu ñuy xëy rek bu ngoon jotee mu pare. Du loo xam ne dañuy xëy tàmbali ko bu ngoon jotee mu pare, lu dul ndimbalal Yàlla ñëw ca. Waaye bu dul loolu, lenn lu ci nekk dundug lëmm la. Ci yii yëpp benn bu ci nekk ñu yar la ci, loolu mooy tasawuf. Waaye wahabi yu ni ñoom nee nañ loolu du tasawuf, ñoom bokkuñu ci, mais ñoom niñ ko waxee ñoom nee nañ noonu la war a doon. Loolu mooy par force li ma la sosal mooy nekk dëgg. Loolu mooy loolu, par force sos wi ma teg ci sa loos wi, sos woo wi mooy doon dëgg. Yow nag sa dëgg gi ngay wax mooy doon aw sos, mais loolu mënul nekk. Ki nga xam ne moo ci bokk di ci dund di ci yar ay nit, wax ne lii ma nekk lii la, daal di koy bind ba fi, nga ne ko li nga bind ba fi du loolu, man li may wax loolu la. Ndax yéen Modou Lamine Diop mi kon li muy wax ak mbokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal wahabiya gi, est-ce que li ñuy wax am na fu mu amul fu muy taxaw, amul teguwaay, amul teguwaay, parce que du ñoom ñoo war a ñëw di jàngal nit ñi lan mooy tasawuf. Ñoom buñ mënee la ñu dindi ci seen téere sëriñ sa, buñ mënee nañ ñu indil loola, loolee ñu dagg nañ ko génne ba noppi wax lu tax ñu dindi ko. Mais waxatuñ loolu, ñëw bëgg a fekk ñi nga xam ne ñi ngi dund loo xam ne xam nañ ko di ko dund, nga ne leen yéen loolu ni ngeen ko firee firiwul noonu, ñun ñu ci bokkul te xamuñu ko, ñun niñ ko firee noonu la war a doon, noonu la war a mel. Loolu ak ndëngte la, tilka idan qismatun diza. Waaw, ndax ki la bëgg a yar ci jikkoy yonent yii, ndax da nga pare mu ne la yow yonent yi yaa leen ëpp daraja? Parce que amu ci. Boo jàngee inna tasawufa ala bunyaanin arkaanuha mabnaahu ala samanin, yi mu indi yëpp indi wuñ seenu kiiwu bopp ne dañ lay yar ci samak tabe wala samak muñ wala samak nàngam. Maanaam jukko buñ tudd rek askanale nañ ko ci yonent bu mu fese woon. Jukko buñ tudd rek askanale nañ ko ci yonent bu mu fese woon. Kon waa ji lii muy wax nii dara wéru ci. Waaw, li muy wax nii dara wéru ci, ndax mënoo firi sa gént bëgg a firi sa géntu moroom. Waaw. Seydina Cheikh radiallahu anhu moom yàgg naa koo wax ni mu taarife tasawuf. Dafa wax ne huwa imtisaalul awamir wajtinaabu nawahi fi zahiri wal batini min xaytu yarda la min xaytu tarda. Dafa wax ne dëgg-dëgg tasawuf buñ koy wax mooy imtisaalul awamir, mooy jëfe ndigal yi, li la Yàlla digal nga jëfe ko, wajtinaabu nawahi ak wattu yi la Yàlla tere, ci nan fi zahiri wal batini nag, ci biir ak ci bitti, jëf ndigal yi ci biir ak ci bitti, wattu tere yi ci biir ak ci bitti, nan min xaytu yarda, comme ni ko Yàlla bëggee, la min xaytu tarda, déet comme yow ni nga ko bëggee. Loolu aw tàggat la. Loolu nit ki buñ ko, bu fekkee da nit ki buñ ko bàyyee ak boppam kese kese, mënula jaamoo Yàlla comme ni ko Yàlla bëggee, mënula wattoo tere Yàlla yi comme ni ko Yàlla bëggee, comme ni mu ko bëggee dong la koy defee moom. Te Yàlla sàkkoowu ko noonu ci yow. Yàlla ni mu ko sàkkoo ci yow mooy nga defee ko ni mu ko bëggee, fi zahir wal batin nag. Li ngay moytoo tim nga moytoo ko ni nga ko bëggee. Mais léegi wahaabi yu ne yi bu ñuy wax lan mooy tasawuf, Seydina Cheikh mii nga xam ne ñoom nangu nañ ne ab suufi la, ba ñu ko laajee lan mooy tasawuf, Seydina Cheikh tontu lii ne xaqiqatu tasawufi mooy imtisaalul awamir wajtinaabu nawahi fi zahiri wal batin min xaytu yarda la min xaytu tarda. Loolu la tontu woon. Mais wahaabi yu ne yi bu ñu lay jàngal tasawuf duñu wax li Cheikh wax ci tasawuf. Ñoom dañuy dem indi seen taarifu bopp wax wala seen waxi bopp daan ne lii mooy tasawuf. Léegi lan moo tax kon koy ñoom nañ wax ne Seydina Cheikh dootul ab suufi rek? Kon su fekkee ab suufi la, lan moo tax bu ñuy taarif tasawuf du ñu dem ci suufi yi ñoom luñ wax, lan lañ wax ne mooy tasawuf? Waaye duñ def loolu, ñoom dañuy jël seen pirim bopp, ñoom niñ koy waxee daal ñoom jàpp nañ ne noonu la, ña ca bokk lañ wax du noona, te ña ca bokk wax ko ba noppi di ko jëf, wax ko ba noppi di ko jëf, nga ne leen li ngeen wax du noonu te yow bokkoo ci. Nekk yow da ngay nëbb sa pas-pas, da nga koy nëbb, te yow téere yi fi sa sëriñ bàyyi wàññi nga la ca newoon. Moo tax at nubuwaat bi nga xam ne ci la Ibnu Taymiya di waxee ni ñi bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla may na, am na ci ñoo xam ne Yàlla may na la ñu mën a dekkal ku dee. Loolu doo dégg benn wahabi wax ko, te seen bindu sëriñ la nekk. Nga xam ne waa ji day dee, ñu ne nañ ko sàng, sàng ko dem suuli ko. Ibnu Taymiya ne déedéet, bàyyi leen, bàyyi leen ñu woy diw mu dekkal ko, ndax xeet wi am na ci ñoo xam ne mën nañ loolu. Loolu bu ko ab suufi waxoon, ñu ne kooku yéefar la, kooku koy dekkal ku dee, kon lu tax ñoom ñuy dee nangam nangam. Boo demee da nga fay fekk si Ibnu Taymiya seen sëriñ wax ne am na benn asar boo xam ne nee na Yàlla ma nga cay wax naan yaa abdi ati'ni aj'alka hayyan la tamut. Yàllaa ngi wax jaam bi naan ko yow sama jaam bi topp ma, soo ma toppee danaa la def comme man ngay dund doo dee mukk. Mu ne ko yaa abdi ati'ni aj'alka taqul li shay'i kun fa yakun. Mu ne ana aqul li shay'i kun fa yakun, ati'ni aj'alka taqul li shay'i kun fa yakun. Mu ne yow sama jaam bi, nee na Ibnu Taymiya nee na Yàlla moo koy wax jaam bi ne ko yow sama jaam bi, man maay ki nga xam ne su ma nammee mbir rek damay wax kun rek fa yakun. Léegi nag topp ma, léegi boo ma toppee ma def la nga mel noonu, yow itam da ngay wax kun rek fa yakun mu dal di nekk. Loolu mi ngi ci an-Nubuwaat bu Ibnu Taymiya. Ñoom fi mu toll nii li ñuy nëbb nëbb ak li ñuy waaw, ñoom li ñuy nëbb nëbb ak li ñuy xasaf xasaf li nekk ci seen téere sëriñ yi te ñoom ànduñu ci, d'accorduñ ci, ba noppi ñemewuñ koo wax ndax seen sëriñ ko wax. Loolu mënuñoo xasaf lépp, mënuñoo tahzib lépp, mënuñu ko. Bés bu nekk nag ñu tahzib, waaye mënuñoo tahzib lépp, ndax dañuy tahzib ba pare sax la fa des nga xool ko gisaat ci njombe yooyu. Kon ramat ni bidaiha wan sallat. Sayyid El Hadji Malick radiallahu anhu moom daf koo gàttal, moom tasawuf daf koo gàttal, dafa wax ni sidqu tawajjuhi fi irdaai xaaliqina huwa tasawuf la ma zanna durra ani. Waaw, sidqu tawajjuhi fi irdaai xaaliqina huwa tasawuf la ma zanna durra ani. Moom nee na sidqu tawajjuhi, jublu ci Yàlla jublu gu wér te dëggu, fi irdaai xaaliqina, jublu ci Yàlla jublu goo xam ne gërëm loo sunu boroom ak lal, te mooy min xaysu yardaaja, mu nekk lu sell nekk lu jub. Nee na huwa tasawuf, looloy tasawuf. Moo tax boo toogee fi nga toog ne man ab suufi laa te jubluwoo ci sa boroom jublu gu dëggu, ba léegi konte wuñ la ab suufi. Ndax sidqu tawajjuhi fi irdaai xaaliqina huwa tasawuf laa ma danna durra ani. Nee na jublu gu wér ci sunu boroom ngir gërëm loo ko, te mooy def la mu gërëm. Nee na loolu mooy ak tasawuf, waaye laa ma danna durra ani. Nee na du boroom lëndëm nga la mu foog de, boroom xol bu lëndëm ba. Boroom xol bu lëndëm ba mooy kan? Mooy wahabi bi. Moom la mu foog ne loolay tasawuf, loolu du at tasawuf. Képp ku jàpp ne tasawuf leneen la lu dul lii, yow xamoo tasawuf, la ngay wax du tasawuf, loolu leneen la. Képp koo xam ne jàppee nga tasawuf lu dul lii, la ngay wax loola du tasawuf. Kon nag su ko defee mbokk mi dafay wax ba noppi daan ne ñoom sax duñ ko firee noonu ndax dañ koy kii nangam nangam, parce que xam na ne li muy wax amul. Xam nga soo ñëwee ci aw nit daan ne ñoom diw day seen wali yi nee nañ moo gën a foor seen yonante yi, ba noppi daan ne ñoom sax ñoom duñ ko firee noonu. Ah mais kon da ngay fen yow, xanaa ñoom néewuñu seen wali yi moo gën a kawe yonante yi. Ñoom diw nee nañ seen wali yi ñoo gën a kawe yonante yi, ba noppi daan ne ñoom waxe wuñ ko, ñoom boo leen waxee ñu ne waxe wuñ ko noonu, wax def waxuñu loolu. Loolu mooy lan? Waaye loolu sax dafa waroon a ànd ak nas, da ngay dugal nas, Modou Lamine, da ngay dugal nas, da nga naan texte baa ngi nii, téere sàngam la nekk, diw nee na ab waliyu moo gën ab yonant, diw nee na Xadir moo gën yonante Yàlla Muusa. Loolu da ngay wax fu mu nekk, ni mi ngi ci téere sàngam, mi ngi ci page tel. Mais ñoom dañ naan boo waxee ñoom, parce que wahabi yu ne dañuy nax ñi leen topp, parce que ñoom ni ñu defee non yow gars yi boo demoon seen téere ñoom gisee li ñuy bind lépp, ñoom dañ naan kii pàcc fii pàcc fee, duñ la wax dara lu leer. Su ko defee ña nga xam ne nag jànguñu ci téere yi wala dañ as njàng lañ am as fortaatu, seenub yër yaatuwul, dañ naan laa ñii liñ def ci seen téere yi, ñii koy liñ bind, fekk benn waay bu mën a sos rek te ñeme Yàlla moo fa jaar.
Nag loolu demeewul noonu. Léegi nag li mu wax ne yonant yi ñoo gën a, maanaam seen suufiye yi, seen awliya yi ñoo gën a foor ci ñoom, ñoo ëpp daraja yonante yi. Ñoom jàpp nañ ne seen awliya yi ñoo ëpp daraja yonante yi. Wax jooju mooy ñëw ci deuxième partie bi. Waaw, su ko defee loolu ñu jot a dawal, nan jàpp ne mooy tamhid bi. Léegi deuxième partie bi mi ngi ñëw, incha Allah.